Incha Allah. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaan ila qiyaami saa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Di nuyuwaat mbokk yi, di defaat ñaan ci suñu borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfeex, defal leen ko yéen ñi fi toog ak ñi nga xamante ne bëggoon nañoo ñëw tamit daal di mujj am ngànt. Kon ñu war a dem ci suñu jotaay bi si topp, mu war a nekk benn waxtaan bu ñu imam Mansour Sy Ndiaye war a defalal, buy ubbi thème bi nga xamante ne que moom la Oustaz Al Amine Niang doon tëj léegi, mu jëm ci importance sàkku xam-xam. Mbokk yi nag jëloon ci benn pàcc bu nga xamante ne dafa particulier, mooy importance am ci cadre bi ñuy dund jamono ji, mooy jamono yi ar-Ruwaybida, mooy ñi nga xamante ne dañuy woote woo ne dañuy joxe xam-xam, nit ñi di leen déglu, fekk ci yoonu cànkute lañ jëmale nit ñi. Ay shayatin yoo xamante ne yaramu nit lañ yor. Loolu nag mbokk yi bokk na ci li taxoon ñu def ko tem, mooy programme bi nga xamante ne que moom la ñuy dëgmal, dañ doon ko fàttali sànq. Kon pour bañ a guddal, incha Allah dañuy jox imam kàddu gi mu mën a tàmbali waxtaan bi. Imam, bismillah.
Amul micro.
Non, bismillah imam.
Ah, ñu ne ci gannaaw dinañ dégg.
Ah, incha Allah.
Jéem a kii yëkkati baat bi rek.
Non, incha Allah. Barakallah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baadu, mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw ba ñu sante sunu borom tabaraka wa taala, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant borom bi tabaraka wa taala ci baaxe bim ñu baaxe ñu bokk jotaayu xam-xam bii nga xam ne li ko tax a jóg mooy fàttalente benn tomb bu aju sunu wàllu diine, muy thème bu am solo, comme ni ko mbokk mi doon ubbi jotaay bi waxee. Dañoo tollu jamono joo xam ne ñiy wax ci turu diine dañoo bari, te léeg-léeg ña cay waxal xam-xam day néew lool. Moo tax tànn thème bu mel nii am na solo lool. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala lépp luñ fiy jàng yàlla nañu ci defal barke te boole ñu ci jariñ. Kon tomb waxtaan bi mooy ahamiyatul ilmi fi muwajahati alxitaabaati almudilla ala al internet, mooy njëriñu xam-xam ci mën a delloo yenn xeetu kàddu wala discours yi nga xam ne dafay sànkaate, rawatina yi nga xam ne ñooy circuler ci internet bi wala ci réseaux sociaux yi. Comme niñ ko waxee léegi, jamono ji nga xam ne moom la ñuy dund, jamono bu doy waar la, ndax ñi nga xam ne ñooy wax ci wàllu diine, léeg-léeg seeni kàddu imma du tege ci xam-xam wala jubluwaay bi du nekk jubluwaay bu wér. Mooy ñi nga xam ne ñooy wax ci turu diine ngir tasaare ay bidaa wala tasaare ay pas-pas yoo xam ne daa juyoo bi Alquran jàngale ak sunna. Loolu nag yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko Ci xadis, comme ni ko mbokk mi waxee sànq, muy ar-Ruwaybida. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadisu Abu Hurayra radiallahu anhu, mu ne dana am ay at yoo xam ne dana dikkal doomu aadama yi, waaye ay atu wor la, ay atu wor, ay atu naxaate, sanawaat xaddaaat, noonu la ko tuddee. Li tax mooy mu ne yusaddaqu fiha alkaadib, mu ne waxkatu dëgg wala ki nga xam ne moom mooy waxkatu lu dul dëgg, ñaare moom la ñuy jàppee kuy wax dëgg. Ki nga xam ne li muy wax lépp dara du ci dëgg, nit ñi moom la ñuy jàppee ni koo koy waxkatu dëgg. Mu ne wa yukaddabu fiha saadiq, mu ne ki nga xam ne mooy wax dëgg, li ëpp ci nit ñi moom la ñuy jàppee ne mooy wax lu dul dëgg. Kon jamono ju doy waar la, ki wax dëgg ñu jàppee ko ki dul wax dëgg, ki dul wax dëgg moom la ñuy jàppee waxkatu dëgg. Mu ne wa yu'tamanu fiha alxaa'in, mu ne ki nga xam ne mooy wor, te xam ngeen wor bi gën a rëy mooy wor nit ñi ci turu diine. Ndax ñi nga xam ne dañ laa jàppee borom xam-xam di la déglu doyloo la ci seen wàllu diine, nga leen di jàngal ci diine lu waroog li alquran jàngale ak sunna, war nga leen, da nga leen trahir. Kon trahison bi gën a rëy mooy nga trahir nit ñi ci turu diine. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na traître yi nga xam ne c'est des traîtres religieux, c'est à eux qu'on accorde la confiance, ñoom la ñuy wóolu. Wa yu'tamanu fiha al xaa'in, mu ne wa yuxawwanu fiha al amin, mu ne ki nga xam ne c'est un savant digne de confiance, nga xam ne ku ñu war a wóolu la ndax xam-xamam dafa sell, daa wér, ci alquran lay dellu ak sunna, nee na kooku la ñuy jàppee traître, kenn du ko déglu, moom la ñuy xas ci média yi, moom la ñuy saaga, moom la ñuy saboote. Xoolal ni ñuy saboote borom xam-xamu ahlu sunna yi, ñoo xam ne dañoo jeexal seen dund ci jàng alquran ak sunna, génnee ci université yi gën a mag, am fa ay lijaasa yu kawe. Tey ñoom ngay gis ci média yi ñu leen di waxal lu ne, waaw, lu ne. Waaw, ku déglu li ñuy tuumaal ak li ñuy teg ci deru Cheikhuna docteur Mouhammad Ahmad Lo, weñ bu ci tegu faatu. Ci koo xam ne waxuma la Sénégal, waaye monde islamique bi ci borom xam-xam yi ñu gën a naw la bokk. Waaye li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñuy jëflanteeg moom ak noonu ak ku mel ni moom. Mooy lan? Wa yuxawwanu fiha al amin, ki nga xam ne dafa wóor dañ koy jàppee koo xam ne moom mooy traître. Wa yantiqu fiha ruwaybida. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñi nga xam ne ñooy ñiy waxal diine, wala li ëpp ci ñuy waxal diine, nee na mooy ñu ñuy tuddee ruwaybida. Baat bi nag dafa xawoon a luxawe, moo tax ba ko saxaaba yi déggee, xam ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku déggoon arab la, Yàlla moo ko mayoon éloquence, daa jekk woon arab. Moo tax ba mu nee ruwaybida, saxaaba yi ne ko wa ma ruwaybida, lan mooy ruwaybida? Mu ne ar rajulu taafih yatakallamu fi amri al amma. Mu ne mooy waaju doy di, waaju xeebu, koo xam ne kenn waru koo déglu, ndax bu dee njàng mi newu fa, bu dee ragal Yàlla bi newu fa. Nee na kooku mooy wax léegi ci turu diine, moom la ñuy wutal ay temps d'antenne, mooy ëpp ay vues. Bu ko defee waxam yépp li ci ëpp saboté diine la, parce que léegi nit ñi folklore moo leen di gën a yitteel ci seen wàllu diine que li wér ci alquraanu sunna, wala koo xam ne ay wax yu naq sa xandang rek lay nettali, ay nettali yu neex rek lay nettali, naan ba yonent bi mbéjee mbëtt ma, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan taxaw mooy sut ñëpp. Bu ko defee yooyu lay faral di nettali, nga xam ne ñooñu la ñuy tuddee nettalikat yi. Dafa doon am ñoo xam ne dañoo mën nettali ay wax yoo xam ne wax yu rëy la ci nopp yi. Ñooñu nag la nit ñi di faral di bàyyi xel, di leen déglu ci seen wàllu diine, nga xam ne doo leen déglu ba yokk ci ñoom ak ragal Yàlla, ba yokkoo ci ñoom ragal Yàlla, wala xamee pas-pas bu wér ci ñoom. Waaye boo xoolee émission yëpp wala temps d'antenne bi yëpp ay xàkkataay la, ay ree, te yu ci bëri ci wàllu question yi jëm ci wàllu sëy la ñuy traité. Bu ko defee nit ñi jàppee ne loolu mooy waxtaanu diine.
Jamono ju toll noonu nag, ku ciy dund, thème yu mel nii, thème yu la war a yitteel la. Mel ni nag thème bi, mbokk yi, dañ koo tënk muy benn réponse boo xam ne mooy réponse su question bi, problème bi mooy xam-xam rek moo mën a faire face ci discours yooyu nga xam ne c'est des discours trompeurs wala ay discours yoo xam ne ça vise à égarer audience yi nga xam ne ñoom ñoo di déglu. Xam-xam nag, mbokk yi, mooy li gën a tedd ci loo xam ne nit ki dana ci jeexal dundam. Maa ngi tudd sànq ay borom xam-xam yoo xam ne boo jëlee seen dund lépp dañ ko jeexal ci xam-xam. Xam-xam mooy li gën a sell, li gën a tedd ci loo xam ne ci la ñuy jeexalee dund. Daanaka mën nga wax ni doomu aadama ni mu aajowoo lekk ak naan, nga xam ne bu ko deful dafay faatu, nu ko raw la aajowee sàkku xam-xam. Ndax lekk ak naan boo ko amul, fi mu la jëmee mooy ci faat sa bakkan. Amaa xam-xam nag boo ko amul, da lay defal ñaari lor. Lor bu njëkk bi mooy da lay lor ci sa wàllu àddina, ba dund bu sell doo ko dund, wal iyaadu billah. Waaye nag loraange bi gën a rëy mooy lor gi mu lay lor àllaaxira. Ndax boo dundul ci xam-xam, doo mën a dund ci li Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala gërëm, te loolu résultat bi mu lay jural àllaaxira mooy nga dajeek merum sa Borom. Yàlla na ci Yàlla musal. Doy na sëkk rek ci wane solo si xam-xam am. Ndigal bi njëkk ci Alquran bi Borom bi tabaraka wa taala joxe mooy jàng. Iqra bismi rabbika alladi xalaq. Xam-xam, Borom bi tabaraka wa taala da koo jiital ci kaw jëf, te loolu lu yenu maanaa la, lu xellu la. Nit ki balaa moo jëf dara ci diine, da cee war a jiital xam-xam. Borom bi tabaraka wa taala nee na: faalam annahu la ilaha illa Allah, door a wax wastaghfir li danbik. Xamal ki ñu war a jaamu ba noppi, door koo mën a jéggalu say bàkkaar. Ndax boo xamul mooy kan ak lim digle ak lim tere, nooy xàmmee bàkkaar ba di ci jéggalu? Doo ko xàmmee. Ki xàmmee bàkkaar, xam ni lim def bàkkaar la, mooy ki jàng diine ba xam li Yàlla digle ak lim tere. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala jiital xam-xam, comme ni ko Imam Buxaari waxee, ci kaw kàddu ak ci kaw jëf. Nga gis ne ñu dundul woon diine jamono ji nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak seegul woon, Yàlla da leen tuddee ay ignorant, ignorant. Afa xukmal jaahiliya, gis nga jaahiliya, ndax xam-xam la Yonent bi andi, Alquran ak sunna mooy xam-xam. Moo tax même Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax moom ci boppam, sunu Borom da ko ne: maa kunta tadri mal kitab wala al iman, walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nasha min ibadina. Ne ko lu jiitu Alquran ak sunna di ñëw ci yow, xamoo woon dara. Maa tadri mal kitab wala al iman, xamoo woon luy iman, xamoo woon luy ab xam-xam. Waaye nag ba xam-xam bi dikkee, muy Alquran ak sunna ci yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa doon ab leer. Walakin jaalnaahu nuuran. Sunu Borom nag nee na leer boobu maa ciy gindi ku ma sopp ci samay jaam. Nahdi bihi man nasha min ibadina. Nga gis ne xam-xam bokk na itam ci li wone ak am soloom. Tomb bii dañ koy romb rek ci lu gaaw, ndax taxu ñoo jóg dëgg dëgg dëgg, waaye foofu ñu jaar ci. Bokk na ci liy wone njëriñal xam-xam mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu Borom waxu ko na ko ñaan ak ndolleeku ci dara, ak ndollent ci dara lu dul ci xam-xam. Waxu ko ñaan ma ma dolli la alal, waxu ko ñaan ma ma dolli la ragal Yàlla, da ko ne ñaan ma ma dolli la xam-xam. Ndax xam-xam bi bu ñëwee rek, alal ji mën naa ñëw, ragal Yàlla gi mën naa, maanaam mën ngaa am teraangal àddina ak bu àllaaxira ci kaw xam-xam. Moo tax Borom bi ne ko: wa qul rabbi zidni ilman, neel yow sama Borom dolli ma xam-xam. Kon lu nit war a dolli ci dundam rek mooy xam-xam. Waaw, nit ñi ba ñuy dem di wuti ji alal ak yooyu, yow demal wuti ji xam-xam rek. Waaw, sàllaa ñoom borom alal yi ñooy ëlbatikuwaat ñëw ci yow, aajowoo la yow borom xam-xam bi. Waaw, donte nag diir bi moom mën naa yàgg, waaw, diir bi nga koy wut mën naa yàgg lool, mën naa métti itam, waaye nag moo gën a rafetu mujj. Waaw, mujjam moom daa rafet. Moo tax nit ñi moom lu ñuy wut di ko dolli rek, yow dolleekul ci xam-xam, rawatina bu diine, rawatina bu diine, te moom sax moo tax ñuy wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njëriñal xam-xam ba léegi wax na ki Yàlla namm ci moom yiw mooy ki Yàlla déggloo diine. Man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Mu ngoog.
Mën nga wax ni lii nga xam ne mooy musal nit ñi, xeet yi, société yi, société bi la gën a yittewoo xam-xam mooy société bi la gën a mucc. Waaw, boo xoolee pays musulman yi, waaw, dëkk jullit ñi, ñi gën a yar seen jeunesse ci xam-xamu diine, jeunesse boobu moo leen gën a, ñoo la gën a sell, gën la baax, gën a ragal Yàlla, gën la jëm kanam. Waaye société yi gën a dellool gannaaw xam-xam, jeunesse yooyu ñoo la gën a jubadi, gën laa yées, gën laa jodd jàdd yoonu Alquran ak sunna, ba noppi gën laa dellu gannaaw. Kon xam-xam daal mooy bunt bi. Waaye nag fi mu gën a amee solo nag mooy ci mën laa ràññetleloo kàddu yi nga xam ne mooy kàddu yi jub, rawatina yi nga xam ne mooy jóge ci nitu diine yi ak yi nga xam ne dafay sànkaate. Kàddu yooyu nag muy discours yooyu nga xam ne mooy discours yi réeralaate ci ay anam yu bari la, forme yu bari la. Bu ci njëkk mooy alqawlu fi diin bi gayri ilm, mooy wax ci diine te tegoo ko ci xam-xam. Te loolu daa bari ñoo xam ne dañuy toog naan dañuy fatwa wala dañuy wut benn émission ci benn thème, te la ñuy wax dara ci xam-xam tegewu ci. Boo xoolee nag képp ku ñuy sànk ci diine, ñaare fii moom mooy bunt bi gaañ bi gën a métti, mooy bañ dañ laa sànk ci turu diine waaye tegewul ci xam-xam. Boo gisee gaa yi sànk yëpp, ahlu bidaa yeeg ahlu shirk yi, lañ leen woon présenté leen ko, dañ leen wax ne leen lii diine la. Xam bu ñu leen waxoon ne leen kaa leen ci shirk bi, kenn du leen wuy si. Kaa leen ci bidaa bi, kaa leen ci. Même moo tax seen programme yi ñuy def sax dañ koy tuddee bidaa la, waaye bu rafet la, bu rafet, gis nga. Parce que bu ñu nee bidaa la rek, nit ñi am nañ xel, duñ ko wuy si. Ndax Yonent bi nee na kullu bidaatin dalaala, bépp bidaa réer la. Moo tax yeneen tur lañ koy wutal, bu ko defee yow nga jàppee ko diine, fekk du diine. Lu tax? Tegewul ci xam-xam. Borom bi tabaraka wa taala nee na wa inna kasiran, mu ne ñu bari ci nit ñi, la yudilluuna, dañuy réeralaate. Ñu bari ci ñiy waxal diine dañuy réeralaate bi ahwaihim, te fekk la leen tax a di réeralaate mooy la ñuy wax lépp ci seen bànneexu bakkan lañ ko teg, waaye bi xayri ilm, teguñu ko ci xam-xam de. Borom bi mu ne inna rabbaka huwa aalamu bil mu'tadin. Loolu suratul An'am la. Mu waxaat suratul Rum, mu ne bal ittabaa allazina zalamu ahwaahum bi gayri ilm, fa man yahdi man adalla Allah wa ma lahum min nasirin. Borom bi nee na foo fekk ku tooñ rek, daa topp bànneexu bakkanam, bàyyi xam-xam. Waaw, foo fekk kuy tooñ, moo xam daa tooñ ci bokkaale Yàlla, wala muy tooñ ci tàbbi ci ay bidaa, wala ci ay mooy Yàlla, borom bi nee na la ko tax a tooñ mooy daa jiital bànneexam, ay bànneexu bakkanam, waaye bàyyi fi xam-xam. Waaw, xam-xam moom kenn du ko jiital ba noppi nekk ci zulm. Borom bi nee na waaw, kan mooy gindi ku sànku ku dul Yàlla? Amut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadiisu Amr ibn al-Aas radiyallahu anhuma, mu ne inna Allaha la yaqbidu al ilma intizaan yantazi'uhu min annas, walakin yaqbidu al ilma bi qabdi al ulama. Nee na jamono dina ñëw, moom yonent bi mooy wax de, sallallahu alayhi wa sallam, nee na jamono dina ñëw, Yàlla day yëkkati xam-xam, maanaam xam-xam dafay néew, dafay raar. Waaw, pour nga dégg xam-xam bu wér dafay jafe. Waaw, ñu ne ko waa Yàlla naka lay yëkkatee xam-xam? Ndax da koy dindi ci dënn borom xam-xam yi, maanaam dëkk jékki-jékki rek borom xam-xam dootuñu xamati dara? Mu ne déedéet, nekkul da koy dindi ci dënn borom xam-xam yi. Ñu ne waaw, kon naka lay yëkkatee xam-xam, yow mi Yàlla yónni? Mu ne walakin yaqbidul ilma bi qabdil ulama. Mu ne ni muy yëkkatee xam-xam mooy daf fiy jële borom xam-xam yi. Nu mu leen fiy jële? Imma ci di leen faat benn par benn. Waaw, borom xam-xam yi di faatu rek, di faatu, ña leen fi waroon a wuutu ci xam-xam néew. Wala pour nga gis borom xam-xam dafay jafe, dafay jafe. Boo déggee ni diw borom xam-xam la, balaa ngaa gisaat keneen da ngay dox lu soori door a gis beneen borom xam-xam. Waa léegi loolu bu amee nag luy xew? Mu ne xatta ida lam yubqi aaliman, nee na danañ dem ba pour ñu gis borom xam-xam lu jafe la, dootoo gis benn borom xam-xam, wala lu raar ngay def ba gis borom xam-xam. Mu ne nag loolu bu amee, ittaxaza annaasu ruusan juhalan. Ah, nit ñi moom faw ñu am ñu ñu jiital ci seen wàllu diine. Boobaa dañuy jiital ñoo xam ne xamuñu dara, ay juhaal lañ, ñu réer. Bu ko defee ñoom fa ñuy nattee léegi xam-xam nekkatul ci njàng, waaye yaay doomu diw, yaay borom mbubb mu rafet bi, yaay borom kaala bi. Bu ko defee gaa yi ci yooyu la ñuy gondee nit ñi. Waaw, maay sotub diw, Bu ko defee gaay naan waaw moom kañ taarkal la, foqal la mbaxane, boo waxee ñu ne ëskay. Jàpp ni lu sutub diw wax rek war naa doon xam-xam, diine la. Te sutub diw moom mën ngaa doon sutub diw te tax moo dara. Bu doon ku doon sutub ku baax rek dañ laa war a topp. Kon kay Abu Lahab dañ ko war a topp, ndax sëtu Ibrahim la. Kuy maam du Ibrahim. Moo tax Ibrahim ba ko sunu borom ne ko def naa la imaam, inni jaa'iluka linnaasi imaama, dafa ne waaw, min zurriyati nag, sama njaboot. Qaala laa yanaalu ahdi zalimi, mu ne ko kàccoor yi ci ñoom, sama yoon ci ñoom. Waaw, sa njaboot ku ciy kàccoor sékkuma ak moom dara. Waaw, segam yonent Yàlla Ibrahim mi sunu borom jàppoon xarit, wattaxaza Allahu Ibrahima xalila, moo am sët bu mel ni Abu Lahab. Ah, waxuma laa keneen. Bu doon nag léegi diine moom dañuy toppaate, ay sët la ñuy toppaate. Kon kay Abu Lahab moom daa waroon falu. Abu Lahab daa waroon falu de. Waaw, bu doon diine dañuy toppaate ci wàllu xilaafa moom mooy boo fi magee rek yaa fi war a falu. Waaw, bu ñu agsee ci Abu Lahab nag lu ñuy def ci sëtu Ibrahim yi? Dañ ko naan toogal ci njal mi, yow Abu Lahab. Ah, mbir mi du foofu de. Ñu bari foofu lañ koy nattee nag ci wàllu cant. Am ñu koy nattee ci wàllu juddu, am ñu koy nattee ci wàllu mbub mu rafet ak yu mel noonu. Da ngay gis sax bu léeg-léeg boo solee sa benn jes ñen bu rafet, door sa daamina, door sa say kaala, boo accès gars yi naan waaw sant bi, waaw, jàppee la borom xam-xam bu mag boo xam ne, ñu bari léeg-léeg ci loolu la ñuy naxaatee. Moo tax mu ne buñ jàppee nag ay borom xam, buñ jàppee ay njiit yu réer, conséquence mooy lan? Léegi lan mooy xew? Fa su'ilu fa aftaw bi gayri ilm. Dañ leen di laaj ci seen wàllu diine, ñu leen di ubbee ci lu dul xam-xam. Waaw, ñu leen di laaj ci seen wàllu diine. Gis ngeen fi benn waajur doy waar ju ñeme Yàlla joo xam ne ngir doomu diw rek la, dañ koy wutal ay temps d'antenne yu bare ci ay télé, mu fay toog di wax ay waxi naka sa xandang yoo xam ne bay daganal sax ay sëyu temporaire. Ba sénégalais yi bari naan man léegi diwee sama ustaas, ndax moom daa yombal mbir yi. Ah, parce que rek mooy sëtub diw. Gis ngeen ko fii Sénégal, i daganal ay sëyu temporaire ne góor jàmbur mën naa jóge fële, jigéenu jàmbur jóge fële, ñoom ñaar buñ gisee nobbante rek, kii mën naa génne can mu dugg, ñu dugg ci kii ab ruq faj seen aajo, génnaat tas seen sëy. Xanaa loolu mooy daganal ab njaaloo rek. Te dafa am audience, ñu bari di ko déglu. Ndax lan? Ndax doomu diw la, sëtub diw la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko, nee na fa su'ilu, dañ leen di laaj seen wàllu diine, fa aftaw bi gayri ilmin, ñu leen ciy ubbee ci lu dul xam-xam. Fa dallu wa adallu, bu ko defee ñoom ña réer, ñoom réer, ñoom njiit ya réeralaat itam, réeral ñi nga xam ne ñoo leen di déglu. Ñaareelu discours bi nga xam ne mooy discours trompeur bi, mooy an tuhaddisa bi kulli ma tasma. Waaw. Am na ñoo xam ne ñoom lépp luñ dégg baa ñu liir ko ci téere rek, pour ñoom wér na. Waaw. Na doon arabe rek. Waaw. Même boo gisee sax ci WhatsApp yi, da ngay gis koo xam ne da lay gis nga imaam, gis nga ñaan bi ñu yónnee, gis nga àllarba bee kare, am na ab julli bu ñu ci war a def, gis nga arabe yi. Waa léegi bu dee arabe nag wér na. Ah, loolu problème la yi nga xam ne dañ koy dund lool jamono ji, mooy koo xam ne lu mu dégg rek wala lu mu gis ci ab téere. Gis naa ci ku ñeme Yàlla koo xam ne fan yii rek benn mbokk lañ doon denc, muy joxe ay dog, waaw, dogu lixlaas. Mu ne lixlaas 41. Mu ne li may wax nag moom, ku ci bëgg delluwaay, demal ci téere sàngam. Ah, ba ne ko waaw, wax ci téere sàngam moom yomb na, ana texte bi? Am na deew yaakaar ne ñoom lu waay bind ci téere rek wér na. Demal ci téere sàngam. Bu ko defee nag, gaa yi fa nekk naan si, kon lii wér na de. Xoolal, xoolal, xoolal googu sànkaate. Du loo gis ci ab téere rek lu wér la, du loo dégg rek wala loo gis mu nekk arabe rek. Gis nga sénégalais dañoo dem ba jàpp ni arabe moom lu ci nekk rek baax na. Ba ngay dégg ñu naan la lii musique arabe la, kon baax na. Waaw, bu dee kon musique séeréer kon moo xaraam. Musique kay musique la, bu arabe beeg bu séeréer beeg bu tukulóor bi ñoo ci yem. Waaye ñoom na doon arabe rek. Gis nga kii arabe lay woy de. Ah. Waaw, ñoom jàpp nañ ne luy arabe rek ab aaya la. Waaw, gis nga weeru koor bu ñëwee, musique arabe yi da ngay gis ñuy teg ci rajo yeeg. Waaw, pour ñoom ay xadis la ñuy tari. Fekk amaana la woykat bi di wax ci arabe sax moo gën a yées sax li kii di wax ci wolof. Arabe ab langue rek la. Waaye loolu li ko waral mooy ñàkk xam diine, ñàkk jàng baaxul, baaxul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma samia." Nee na doy na sëkk ci doon fenkat mooy loo dégg rek nettali ko. Am na ñoo xam ne ñoom comme ay Lantinoor ci seen WhatsApp, luñ gis rek transféré, ñoom dañuy transféré rek. Ma ne waaye balaa nga transféré, doo xool li ngay transféré ndax wér na wala déet. Bu dee xamoo, borom Laxdari nee na wa yasalal ulama, laajal borom xam-xam. Dëgg la, da ngaa war a vérifier ndax wér na. Léegi mën nga ne ah man de xaw ma, moo tax laajal borom xam-xam balaa nga koo partagé. Waaw, waaye am na ñoo xam ne luñ gis rek muy arabe rek pour ñoom lu wér la. Loolu bokk na ci xeetu forme discours trompeur yi. Nga bokk na ci ba léegi ci xeetu discours yooyu mooy alxadis, al ahadis al mawdua, xadis yi nga xam ne wérul. Waaw, xadis yi nga xam ne xadis ak daifa yu wérul la, yooyu bokk na ci forme discours trompeur yi. Ndax da ngay dégg ñu naan la qaala rasulullah, xam ku la ne qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yow da ngay jàpp ne alim wax diine la. Ndax surtout sénégalais yi moom nax leen ci yonent bi daa yomb. Sénégalais yi dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Da ngay gis jigéen bu sàggan boo xam ne daa yore ab salon di fa def yu xaraam de, ay mèche ak yooyu, waaye dafay bind salon sopp nabi. Moo leen wax ni sénégalais yi dañoo bëgg yonent bi de, dañ ko bëgg lool sallallahu alayhi wa sallam. Am na mouchoir, am na mouchoir. Dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi nag maanaam traître yi ci wàllu diine dañ ciy profité bu baax a baax. Maanaam yonent bi marché la, marché yonent bi marché lañ ko def, boo xam ne ku ciy trompé nit ci diine yonent, ci yonent bi ngay jaar. Surtout sunu maire yi, maire yi boo leen nee ñool màkk rek ñu daanu. Waaw, mu ñeer maire yi boo leen nee ñool màkka pare nañ pour jox la loo bëgg. Ko defee ñu ne la Adja Fatou gisuguma la de, ah maa ngi ci sa xarit bi di ñool màkka. Bu ko defee nga jóg, ana Adja Penda. Ah, moo tax discours yooyu tamit bari na. Qaala rasulullah yi ci bari wérul. Waaw, am na ba benn waay bu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xale yi dox leen seen ndaw, dox leen seen ndaw, ndax sabiyan sabiyan wala kaana nabiyan. Yonent bi dina wax loolu? Ah, yonent bi dina wax loolu sallallahu alayhi wasallam? Ah, mais da nga koy dégg ay nit di ko wax, ñu tudde leen ay nitu diine. Am ci ay ahadis yoo xam ne doonte wér na ci maanaa, waaye nag kenn waru koo askanale yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lu mel ni utlubul ilma walaw bi siin. Da ngay dégg ku ñu naw ci fii Sénégal, wax ma borom xam-xam de, ku ñu naw ci xam-xam mooy sénégalais yi, ku ñu naw ci xam-xam, pas ku borom xam-xam yi tuddee borom xam-xam. Ndax borom xam-xam ku ko war a tuddee borom xam-xam mooy ay peeram, ay moromi borom xam-xam ñoo koy natt ba xool xam ni kii borom xam-xam la. Waaye Sénégal moom, mu li ma doon wax sànq rek, bokkal ci ab juddu, ci ab famille, neexal làmmiñ, ñu naan oh diw ak am xam-xam, fekk amul dara. Boo neexee làmmiñ lañ tuddee la borom xam-xam. Te sax ñoom ko ñooñu la ñuy jàppee borom xam-xam, mooy ñi nga xam ne ñooy mën a wax ay wax yu rëy, naa la gis nga asamaan si ba koy yàlla bind, dafa jël asamaan si rëdd ko bu def ko benn mètre, benn triangle, après yàlla daal di koy jàdd mu nekk benn cube. Gay naan si kii moo ay ñu ne après ba mu nekkee cube nag bu daal di nekk benn trapèze ab loolu mooy lan. Mais sénégalais yooyu boo koy wax dañ la naan si ñu naan gis nga Jibril ba mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gis nga laafe da doon tàkk après di xel ay ndox, après ba Jibril ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ko gisee nga gis bëti di tàkk. Gars yi naan si loolu la ci nit mën a jëlee ci lu koy yokk ci diineem. Am na ci benn waay bu siiw boo xam ne loolu ko def borom xam-xam de fii Sénégal, moom ci yooyu lay wax ci wàllu science ak ay yooyu di garaaw garaawlu naan yàlla ba muy bind suñu maam Aadama dafa jël suuf si après daal di koy booleeg ban, après ndox bi toog benn 40 jours après ak 2 heures de temps 5 secondes. Gars yi naan waa kii moom xam-xam, fekk loolu ah waa ah man bëgguma wax yéen ni da bu waa day feeñ trop, ba damay junj rek boo defee gars yi jëli, ndax su ma tuddee baat bi carrément da ngeen di xam kan la. Mais Sénégal ñooñu la ñuy jàppee borom xam-xam, te fekk ku leen natt ci xam-xam yi ñuy nattee borom xam-xam gis ni xamuñu dara. Tey boo leen waxoon dañu taarifa lan mooy xadisu tawaatur, lan mooy tawaatur ak lan mooy farq benn al xadis al xasan wa saxiix al mashhur, ñu am ñu ñàkk tooy xeb. Ah loolu sax daa sori, loolu daa xam-xame lool. Jëlal fatiha rek, fatiha nga firi loo leen fatiha ñu am problème. Waaw, kooku ñu tuddee ko borom xam-xam. Ah te xam nga waxalal yàlla lu wérul ak waxalal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu wérul ci bàkkaar yi gën a rëy la bokk. Borom bi tabaraka wa taala ci suratul Araf ba muy lim bàkkaar yi, kul innama harrama rabbi al fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bi ghayri haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultan. Ñu yaakaar ne jeex na, Xanaa kuy lim bàkkaar ba agsi ci bokkaale Yàlla, xanaa foofu la bàkkaar yem. Yàlla toftal ca beneen bàkkaar, wa an taqulu ala Allahi ma la taalamuun, ngeen di waxalal Yàlla ci lu dul xam-xam. Moo tax borom xam-xam ñu ne looloo gën a rëy sax shirk, ndax loolu mën naa yóbbu nit ki ci mu shirk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min annar. Nee na képp ku ne maa wax te waxuma te nga tey ko, waaye bëgg lu neex nit ñi rek ak bëgg leen waaw gondi rek ak wax lu rëy tax ngay askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu waxut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na nga préparé sa tooguwaay biir safara, Yàlla na ci Yàlla musal. Bokk na ci discours yi nga xam ne moom mooy discours trompeur yi nga xam ne ci turu diine la, forme yi muy ñëwee mooy di wax ci turu li lañ fi fekk maam yi doon ko def, maanaam jàpp ni diine daal mooy lu maam def, lu maam deful du diine. Waaw, bu ko andi lu waroog li maam andi ñu la yow sa diine ji daa bees, donte looloo jóge ci alquran ak sunna. Xam ni ñuy wooyee ñiy dund alquran ak sunna la ñuy dund moom fu ñu ko jëlee ci seen mbiru bopp, déedéet. Donte ñu ngi leen di tooñ naan leen Abdul Wahab mooy seen sëriñ, Abdul Wahab fii la fekk sunna de, te fii la ko baax, ay maamam fii lañ ko fekk. Kenn toppul Abdul Wahab, kenn toppul Ibnu Taymiya, waaye nag liggéeyal nañ sunna nag. Waaw, yàlla na leen Yàlla fay ci seen liggéey googu ñu liggéeyal sunna. Waaye nag topp tekkiwul ne ñun dañoo jël Abdul Wahab lu mu wax gongo, loolu moom ahlu sunna moom ñëpp dañ leen xamee ci loolu moom. Abdul Wahab luñ ko fonk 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 lu mu wax dañ ko naan ay na dalil. Waaw, moo tax cheikh bi ku ko xam la, bu la nee eela rahimakallah an na da la naan wa dalil. Waaw, ak ko xam. Waaw, bu waxul wa dalil waxam jëfale koy bare. Waaw, Ibnu Taymiya ak Imam Ahmad ak Shafi ak Malik ñoom ñëpp ci yem. Diine ji loo ci rëy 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 xam-xam, loo wax dañ la naan ay na dalil, li nga wax foo ko teg. Bu dee da nga koo wéer ci alquran sunna ñu jël ñaanal la, Yàlla fay la ci li nga ko jottali. Boo ko wéerul ci alquran sunna nag ñu jàppee la da ngaa juum, ñaanal la suñu borom jéggal la. Waaw, doxalin wii la ahlu sunna di doxalee ci seen i borom xam-xam, waaye ku dul ñoom nag nooy doxalee? Loo wax ñu naan oh gaa yi mbëkk daanu fii xala mu naan sëñ bi lu wax noonu la. Waaw, bu dee man damaa fanaan aras ñu ne ko dëgg la de. Waaw, nit kuy fanaan aras, ah, maanaam jàpp ni moom sëñ bi moom du juum, jàpp ni lu maam wax dëgg la. Loolu ci xeetu discours, forme discours trompeur yi la ñu nappee ñu bëri ci sénégalais yi nag, dañ leen ci napp naan la lii gis nga sëñ diw moo ko boo aussi gars yi dañuy arrogant, booy bu ciy wax dañuy arrogant naan la xaa ku wedd sëñ diw gis ko torox àddina ak alaxira. Mel waa sëñ diw moom Yàlla da ko yónni ci nit ñi. Fan la Yàlla wax ci alquran ne ku toppul sëñ diw ma alag la? Seen tarixa yi seen turu sëriñ yi amul benn aaya boo ko gis ci alquran. Bakara ba naa di ngeen ko jàng ba gis ci turu tarixa Sénégal yi fii. Ah, amul fu Yàlla ne topp leen tarixa yi. Ba mel ni nag ku toppul tarixa yow nekkoo ci dara. Sénégalais yi sax léegi pour ñu laaj la léegi yow ndax jullit nga duñ ko def, dañ la naan ban tarixa nga bokk. Maanaam mel ni ku bokkul tarixa moom bokkoo ci, nekkoo ci dara. Waaye yonent moom ban tarixa la newoon? Ah, tarixa yonent bëgg naa koo xam de. Aboubacar moom ban tarixa la newoon? Omar ban tarixa la newoon? Te ñii dund nañ ba faatu suñu borom gërëm leen, te gërëmu leen ci tarixa. Da ngay gis ku la gis nekk ko ci tarixa da la yërëm naan la ah sëñ bi yow nar ngaa dee rek dem safara. Ah, yow nar ngaa dee rek dem safara sëñ bi. Ah, xamal sëñ bi, xam sëñ bi jot na de, xamal sëñ bi. Ah, fekk am nañu dund ba faatu ba dem àjjana, xamuñu sëñ bi, xamuñu sax fu mu dëkk. Waa sëñ bi moom bu dee xam ko mooy tax a dugg àjjana, waa ñi dund avant sëñ bi nag ñoom fu ñu jëm? Am loolu laa bëgg xam. Dañ la naan xam sëñ bi jot na, ah, nañ kennal sëñ bi. Waa léegi sëñ bi nag moom bu dee dañ ko war a kennal ak xam ko, xam ko dafa jot. Waa ñi dundoon nag avant sëñ bi nag ñoom fu ñu jëm? Ah, yooyu nag ay discours trompeur la, dañ la ciy trompé, gëm loolu ne la maam bi lu mu wax noona. Te loolu Yàlla daf ci, Yàlla sunu borom daf ñu cee artu ci alquran. Nee na wa iza qila lahum, buñ leen waxaan ñoom yéefari Màkka yi ak ñu jaar ci seen yoon, taalaw ñëw leen ila ma anzala allahu, ci li Yàlla wàccee muy alquran, wa ila rasuli, ñëw leen ci sunna si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Qaalu, dañuy tontu naan hasbuna ma wajadna alayhi abaana, ñun de li sunu maam yi ne woon doy nañu sëkk. Loolu la ñuy tontu. Boo leen naan kaay leen ci alquran sunna, ñu ne maami maami, waaw jàppale ci li maami ne woon de, ah baleen xale yi ngeen di déglu maami. Borom bi ne waaw, aw alaw kaana abaauhum laa yaalamuuna shay'an wala yahtadun.
Ah, même bu dee seen maam yi sax amuñu woon xam-xam bu wér bu tegee ci alquran sunna, bu doon ne jaaruñu woon ci siraatal mustaqim, dañ leen di topp. Ah déet, maam mën naa góorgóorlu nag, kenn waxul maam góorgóorlu, maam mën naa góorgóorlu, waaye fi kàttanam yem. Waaye yow doo ñëw fi mu yem ne yow foofu nga yem. Ah, misaal bu am solo la ci Cheikh Ibrahima Khalil loo joxe, yàlla ko yàlla sàmm. Nee na maam bi ni mu mel ak yow mi ñëw ci gannaaw maam, daa mel ni rek ci wàllu góorgóorlu ci wàllu diine, daa mel ni rek maam bi yenu ay bagages yu diis lool, muy waaxu nag waaxu yu métti, am ci yoon wi ay bagages yuy wadd. Waaw, waaye yàkkamti gi mu yàkkamti teru te dellu gannaaw for ko. Waaye moom maam mi ngi wax ni sama doom bi ñëw sama gannaaw, bu ñëwee dina for sama bagage yi andil ma, moo tax mu bàyyi ko fa. Nee na yow doom bi nga ñëw gis sa maam boo dal ay bagage, ne ma ne naa waddal samay bagage, naa waddal samay bagage, ndax sama maam daa waddal loolu ay bagage am. Fekk maam ba muy waddal bagage teyu ko, waaxu gi moo ko waraloon. Misaal bu am solo la ci cheikh bi joxe foofu. Maanaam maam yi ba ñuy dund dañoo dund nag tubaab bi, am lu bëri ci xam-xam lu leen raw nag, dañ ko wax. Lu jëm ci wàllu xam-xamu xadis, ilmu mustalax, yooyu yu bees la fii Sénégal de, bëri fi woon de, ñi ko doon jàngale fii bëriwul woon de. Waaye yow nag noo ñëwee gis xadis bu wér, man ahdasa fi amrina haza ma laysa min fa huwa radd, yow nga ne noonu xadis du ma ko gëm. Ñëw gis xadisul qabdu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ne bu ñu jul ni la ñu war a def, yow nga gis ne maam da doon wàccee loxo, waaye nga gis xadis bu wér, yonent bi nii la daan def, nga ne noonu ni maam daan def laay def. Mooy ki fekk maamam doon waaxu bàyyi ay bagages am gannaaw, yow nga ñëw ne naa fa bàyyi samay bagage. Cheikh bi mu ne boo demee nag ba dajeeg maam, maam ne la waa ana sama bagage yi, nga ne ko amari damaa waddal samay bagage de. Mu ne la yow ma yaakaaroon di ma faral samay bagage, nga waddal fa say bagage. Ah, mooy maam juum ci ay masala, yow au lieu nga ñëw rectifier njuumte bi, yow nga ñëw it gën a ñaax nit ñi ci njuumte googu. Dem ba yemal qiyaam, sa maam ne la est-ce que rectifier nga la newoon sama téere ba? Nga ne ko déedéet, dama cee woo nit ñi de. Mooy li ñuy dund rek. Ah, mooy li ñuy dund rek. Te képp koo xam ne da nga ko jël ci diine, lu mu wax nga ne goonga, maanaam dëgg la, doo vérifier ndax li muy wax dëppoo na ak alquran sunna, kooku jàppee nga ko yàlla. Noonu la na leer de. La moo ci dalil? Adi ibn Hatim radiallahu anhu moo nettali, nee na ba ayatul bara wàccee, ittaxazu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaban min dunillah wal masiha ibn Maryam. Nee na ba yàlla wàccee aay bi, mooy ñoom yahuud yi ak nasaraan yi dañoo jël seen borom xam-xam yi ak seen labbe yi, seen jaamukatu yàlla yi, def leen ay borom. Loolu la yàlla wax de, dañoo jël seen borom xam-xam yi ak seen nitu yàlla yi def leen ay borom min dunillah, bàyyi fi yàlla. Wal masih ibn Maryam, nasaraan yi ñoom jël Isa ibn Maryam def ko yàlla. Borom bi ne wama umiru, te digalu ñu leen woon, illa li yaabudu ilahan wahidan, ñu jaamu benn yàlla kot, mooy borom asamaan ak suuf. Ba aay bi wàccee, Adi nee na, Adi chrétien la woon laata muy dugg ci lislaam. Adi ibn Hatim laata muy dugg ci lislaam ab chrétien la woon. Dafa dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko inna lasna na'buduhum, ne ko yow ma yàlla yónni, man de ba ma nekkee ci diine nasaraan daanu moon jaamu làbbe yi. Mu ne ko ah, loo bëgg a wax foofu? Mu ne ko yàlla nee na dañ leen jàppee woon ay borom. Yonent bi tontu ko sallallahu alayhi wa sallam ne ko alaysa yuharrimuuna ma ahalla Allah fa tuharrimuuna, ndax ñoom làbbe yi nekkuñu woon di araamal ci yéen loo xam ne yàllaa ko daganal, ngeen topp leen ci, ngeen araamal ko. Yàlla digal la julli, aqimu salaata bu leer ci alquran, sëñ bi ne bu fi kenn julli, yow nga ne man du ma julli. Am na wala amul? Ah, ñu ngi ko fay gis de, am ko la naan du ma julli du ma woor, foo ko jëlee? Mu ne sëñ baa ko wax. Nga ne quoi li alquran wax ne, mu ne sama yoon niwu ci. Nii la koy waxee, ne man alquran man sama yoon niwu ci, ba lu sëñ bi wax laa xam. Mooy li yonent bi laaj sallallahu alayhi wa sallam Adi, ne ko ñoom làbbe yi ndax daan ñu woon araamal ci yéen loo xam ne yàllaa ko daganal ngeen araamal ko? Mu ne ko amoon na de. Mu ne ko wa yuxilluuna maa xarama Allah fa tuxilluuna, ndax daan ñu woon daganal ci yéen lu yàlla araamal? Yàlla araamal takk lu ëpp ñeenti soxna, sëñ bi ne takk leen juróom, yow dem takk juróom. Mu ne ko loolu amoon na wala amul woon? Mu ne ko amoon na de. Mu ne ko ah, fa tilka ibadatuhum. Mu ne ko lii koo ko defal yaa ngi koy jaamu, lii koo ko defal yaa ngi koy jaamu. Waaw, Loolu ci forme discours trompeur yi la bokk. Bokk na ci discours trompeur yi mooy discours bidaa yi nga xam ne dafa tasaaroo lool ci internet bi, rawatina ci média yi. Nga xam ne bu événement bidaa ñëwee, amul benn clic booy cliquer lu dul dañ la ciy soññ. Waaw, yow boo ci nekkul sax dañ la naan: "Yow sëñ bi, yow ba wér nga? Yow mi tënku ci sunna, nga xam ne mbiru bidaa yooyu soo yoon newu ci, yow lañuy jàppee ku dese, ku arrière, koo xam ne yow daal bëggoo lu baax." Waaw, da nga gis sax gaa yi di wax naan: "Gis nga mbégte mii kuñ ko nar a xañ." Mais maanaam mel ni ñuy saboté waa sunna. Waaw, léeg-léeg nga gis commentaire am ko daal: Man bërëdëy rek laa yërëm." Boo gisee seen événement yi, da gis ko mu ne: "Man maa yërëm bërëdëy yi." Bërëdëy, xam nga waa sunna lay wooye bërëdëy yi. "Man bërëdëy rek laa yërëm." Ah, yow nga waroon koo yërëm, moom mu lay yërëm. Moom mi ne ci bidaa, yow mi nekk ci sunna da nga koy xool yërëm ko ndeysaan, ndax xamul, waaye moom moo lay xool di la yërëm. Ah, te loolu mi ngi ci Alquranu Karim. Moom la Ibrahim waxoon ña daan bokkale Yàlla: "Kayfa axaafu ma ashraktum wala taxaafuuna annakum ashraktum billah." Mu ne leen: "Yéen, yéen a may menacé pour ma ragal seen yàlla yi ngeen di bokkaale Yàlla." Mu ne leen: "Yéen, yéen a ngi serein, calme ci bokkaale bi ngeen nekk. Man Ibrahim mi nekk ci tawxiid may am lu may tiit." Ah, mu ne: "Fa ayul fariqayni axaqu bil amn?" Maag yéen, kan moo ci war a gën a am xel bu dal? Segam yéen ñi ne ci ay bidaa ak ay bokkaale Yàlla, yéen la seen xel dal, waxuma la man mi nekk ci Alquran ak sunna. Bal moom da lay jàpp sax ne la: "Yow yërëm naa la, xool, xool, xool sa waa ji rek." Te yow yaa ko war a wax: "Xool sa waa ji rek." Ah, te loolu borom bi wax ci Suratul Mutaffifin: "Inna lazina ajramu kaanu min allazina amanu yadxakuun wa iza marru bihim yataxaamazun wa ida nqalabu ila ahlihim inqalabu faqihin wa ida ra'awhum qaalu inna haulaai la daalluun wa ma ursilu alayhim xaafizin fal yawma allazina amanu min alkuffaari yadxakuun. Borom bi nee na: "Inna lazina ajramu", ñi nga xam ne ay bandi lañ, ay saay-saay lañ, dañoo jiyoog Alquran ak sunna, "kaanu min allazina amanu yadxakuun." Buñ gisee ñi gëm Yàlla teg seen tànk ci Alquran ak sunna, dañ leen di ree, naa leen: "Xoolal gaa yi rek, seen tuba yeeg, xoolal seen jigéen yeeg li yi nga xam ne moom la ñu teg seen bopp yi." Dañ leen di reetaan, di leen saboote. "Kaanu min alladina amanu yadxakuun wa iza marru bihim." Gaa yi dund Alquran sunna, gëm Yàlla, buñ leen rombee, yataxaamuzu, dañuy kobosante naan: "Xoolal gaa yi, xoolal gaa yi." Ah, man am na koo xam ne li ma daan wooye mooy guddal ci kaw, gàttal ci suuf. Guddal ci kaw mooy sikkim bi, gàttal ci suuf mooy tubéy bi. Su ma rombee mu ne ma: "Guddal ci kaw, gàttal ci suuf." Ma ne ko: "Incha Allah ba aljanna." Waaw, roy Moustapha rek, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, xam yooyu buñ la koy wax, bu ko defee yooyu waroo cee mer. Loo ciy mer? Da loolu kay da nga ci war a bég. Ndax "wala tasma'unna min allazina utul kitab min qablikum min allazina ashraku adan kathira." Borom bi nee na di ngeen dégg de, yéen ñiy dund diine, di ngeen dégg ay xeetu sabotage yu ne. Waaye nag "wa in tasbiru wa tattaqu", li Yàlla santaane mooy muñ ak ragal Yàlla. Yow muñal rek te nga sax ci li ngay dund. Waaw, bidaa moom, xam ngeen li ci yonent bi wax, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd." Waaw, nee na képp ku sos ci sunu mbir mii, mooy diine jii, l'islam bii, ku ci sos lu ci bokk, dañ ko koy delloo. Waaw, loolu sos la. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxam day mat. Nit mën naa bañ a ñëw, nit mën naa ñëw ne la: "Waaw, pourtant julli du sos, julli moom mu ngi ci diine, salaatu ala nabi ci diine la bokk, ah, istixfaar ci diine la bokk, zikr ci diine la bokk." Kooku loo koy wax? Beneen xadis: "Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd." Ku jëf ab jëf te jëfewoo ko ni ma ko jàngalee. Waaw, julli ci diine la bokk, waaye est-ce que ni ngay jullee noonu la yonent bi jàngale? Zikkar, yonent bi daa zikkar naan laay rëng rëng laay laa rëng. Yonent bi noonu daan zikkare. Mës ngeen dégg ab xadis yonent bi di zikkar di xiin? Ah, ndax loolu, ndax nit ki mën naa jël loolu ci turu zikkar, ah, di askanale loolu diine? Boo ko mu ne damay zikkar. Waaw, dëgg la, yaa ngi zikkar, waaye est-ce que zikkar wii la yonent bi doon zikkaree, sallallahu alayhi wa sallam? Ay nit kuy jël ay micro di tànkal ay dëkkandoo, di yuuxu fu nekk, nga naan ko looy def? Mu ne damay salaatu ala nabi. Waaw, dëgg la, salaatu ala nabi baax na, waaye est-ce que nii la yonent bi doon salaatu ala nabi? Li la gis koo xam ne benn mbooloo moo xam ne ñu fa nekk matuñ ñett, ñett la ñuy doon wala ñaar, Yore ab micro, dañuy yuuxu fii ba Plateau, Dakar Plateau. Waaw, jaru ko. Boo waxee ñu naan yow da ngaa bañ diine. Ba déedéet, bañ ñu diine de. Diine jii moom lañ bañ. Waaw, diine jii wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi noonu la daan def. Yore ab rajo mu tànkal nit ñi. Xàmmewul ku feebar, xàmmewul ku war a xëy liggéey. Da ngay war a noppale ko wala nga am malade, ñu sa palanteer la ñuy yow. Waaw, samp rajo bi. Ba noppi nag boole ceeg nag di la, boole ceeg di la saboote. Naan gis nga ku bañ sëñ bi dee. Waaw, ku bañ sëñ bi da ngay dee, sa xol day bitaa gaz. Waaw. Ah, ñun sëñ bi la ñuy dund. Diine kay du loolu, diine kay ak ndeysaan douceur la, woyof. Diine amul diine menace. Waaye diine joo xam ne menace rek, sëñ bi moom ku ko bañ moom. Ah, waaw, boo bañee sëñ bi moom toogal ci gaz. Déet, julli waroo koo yéene toog ci gaz, toog ci gaz métti na de. Ah, Sénégal dafa neex fii. Bokk na ci discours trompeur yi mooy discours shirk yi ngay dégg. Te léeg-léeg ñi ngi koy déggee ci ñoom mooy li ma lay wax, ay nitu diine, ñu ñu tuddee boog nitu diine. Ngay dégg mu naan la barki sëñ bi, wala yàlla la sëñ bi defal nangam. Da nga dégg kuñ naan ab xalifa, xalifa général, koo xam ne moom lañ mbooloo mi ñëpp di déglu. Mu naan dama la bàyyi, bàyyi naa la ak sëñ bi. Sëñ bi moo lay fajal say aajo. Lii shirk la. Lii dee su koy wax. Bàyyi naa la ak sa borom, yàlla mi la bind mooy faj say aajo. Waaye xoolal, da ngay dégg rek ay kilifa ñoo koy wax fii ci Sénégal. Naa la bu soobee sëñ bi. Yooyu bokk na ci discours trompeur yi. Discours trompeur yooyu nag ci la ñuy daanelee. Lenn dong, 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 dong mooy faire face ci loolu, mooy xam-xam. Ci naka? Ci 10 tomb lañ ko tënk. Bi ci njëkk mooy naka la xam-xam di faire face ci discours trompeur. Mooy xam-xam mooy li lay tere, mooy li lay tax a xàmmee dalil ak am dalil. Waaw. Xam-xam mooy tax nga mën a am dalil. Maanaam boo déggee ab discours boo xam ne ci turu diine lañ ko def, te waa ji wax, li mu wax nekk lu bees tàkk say nopp, wala même bu beesul say nopp sax yàgg nga koo dégg, ngir nga mën a xam ne lii ndax wér na wala wérul, da nga koy vérifier ci dalil. Dalil mooy preuve. Moo tax ñoom boo gisee bu leen ahlu sunna tàncee ci dalil, ci la ñuy ubbee buntu baatin ak buntu xaqiqa. Parce que xam nañ ni ahlu sunna moom ay texte lañ yor. Bu ko defee nag bu ñëwee ba sonn nag ñàkk tooy xeb, ñu naan la c'est que yow gëmoo xaqiqa. Waaw, am na ci koo xam dama koo jàpp, dama koo caw ay aay ba mu xonk cur, ba di xonk cur, mu taxaw ne ma c'est que nag sa problème mooy yow gëmoo xaqiqa. Ma ne ko lu ma gëm? Mu ne ma yow c'est que sharia bi ngay sukkandiku rek, moom boo ci sukkandikoo moom yow yaay gagné. Waaw, il faut nga nangu xaqiqa nag. Ah, boo gisee buntu boobu lañ ubbi, muy buntu bi nga xam ne ci la ñuy mbaalee gars yi. Bu ko defee yow boo andee waxi docteur Ahmad Lo mu leer nañ, texte bi ñëw, dañ la docteur mii moom li nekk ci kaw la lay wax, maanaam mbind mu ñuul mi nekk ci kaw lu weex li. Waaye nag sëñ bi moom nag moom xaqiqa bi la lay wax. Bu ko defee nag boo xamul dara da nga naan waaw, wax nga dëgg kay, si si. Moom la ñuy nappee gars yi de, xaqiqa ak baatin. Waa diine ji fu mu amee xaqiqa ak sharia? Sharia la ñu Yàlla toppaloo, summa jaalnaaka ala shariatin min al amri fattabiha wala tattabi ahwa allazina la yaalamun. Borom bi nee na yow say mbir lépp, yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci sharia laa ko def. Toppal sharia, bul topp nag lu waroog sharia ci ay bànneex. Ah, nit ki bëgg a ñëw ne la yow bàyyil sharia, ah, bu takkee lu ëpp ñenn soxna mu ne la xaqiqa lay dund. Buy naan sàngara nga ne ko sàngara daa xaraam, mu ne xaqiqa la, defal nang teyal sëñ bi fi mu toll yow tolloo fa. Waaw, waaw, waaw. Bu sëñ bi waxee ab xuraafaat bu rëy ci téere, wax lu nganda ngand ngand, da nga gis sëñ bi wax lu rëy rëy ci téere, nga naan ko waa i yow sëñ bi lu tax mu wax lii? Loolu lay wax, yow nitu sariya nga, yow xamoo dara. Sëñ bi ci xaqiqa lay waxee. Loolu ay nappaate rek la, dara wéru ci. Diine sharia la, bu génnee sharia neen la. Fa maaza ba'dal xaq illa dalal. Gannaaw dëgg moom réer a fa nekk, te dëgg mooy alquran ak sunna. Waaw, bu la fi kenn di la napp naan la lii xaqiqa la ak baatin la, loolu amul ci diine. Waaw, sàllaaw li la Yàlla di laaj yawmal qiyaam mooy alquran, qaala allahu, qaala rasul, jeex na. Waaw, waaye diine bu ñuy nëbb ak bu ñuy naan lii ñii ñoo ko xam, déedéet, loolu amul. Diine koo ko jàng rek xam ko. Waaw, du lu jafe loo xam ne da ngay ñëw Liggéeyal sëñ bi, da nga naan il faut nga làkk ngërëmal sëñ bi pour nga am xaqiqa. Bu ko defee nga nekk fa di béy ay tool ak lu ne nga nekk di dugg ci. Ngir la damaa bëgg làkk ngërëmal sëñ bi, ngërëmal sëñ bi laa bëgg. Ana ngërëmal Yàlla? Wa ridwaanun minallah la Yàlla wax, akbar. Ngërëmal Yàlla, ngërëmal Yàlla jarawut de, ngërëmal Yàlla moo jarawut. Waaye dañ leen nappare naa la ngërëmal sëñ bi. Sénégal bëri nay waxi wax, bëri na caaxaan de. Ko lu la waaye wax ci dine ne ko ay na dalil, kul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Lu la waaye wax ne ko ay na dalil. Loolu moom arme la boo xam ne gars yi ahlu bidaa ñemewuñu ko. Waaw, ahlu bidaa ay na dalil lañ gën a ragal. Waaw, am na benn waay boo xam ne daf benn waay bu maanaam kilifa la woon daal ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci barab boobu, muy wax di jéem a layal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla da ko bind ci leeram. Waaw, moom loola wax. Ko defee mu nekk fa naan fa tabarakallah, gars yi di ko déglu nag ba Yàlla di bind yeneen Seydina Muhammad ci leeram. Man ma ne tekk rek di ko déglu ba mu daane man ko waa sëñ bi, man damaa moo laaj, ma ne mu ne ma waaw, mu ne ko ban aaya la Yàlla wax ne dafa bind yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci leeram? Waaw, sëñ bi toog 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 ne ma waa newul ci alquran. Mu ne ko ban xadis? Mu toog toog ba ci yàgg, bu waxul moom ñu nekk ci foofu noonu danañ xam ne li muy wax ay caaxaan la. Mu andi ma benn xadis boo xam ne déjà xadis bi wérul, lam doon wax jotewul ak dara liñ doon li mu ko doon laaj. Waaye comme que arab la rek, gars yi bu déggee arab la rek daa pourtant wax na xadis. Mais comme que mag kenn du ko tiiñal, après jéem naa négocier daal ak moom ba xamal ko ne ko li ngay wax ni wérul. Waaw, ña fa nekkoon nag ma wéet ak ñoom leeralal leen ne leen Yàlla li ñuy wax naan yonent bi daf ko bind ci leeram wérul. Waaw, loolu xadis bi ci ñëw sax wérul, mooy xadisu Jaabir. Waaye da nga gis dañuy wax ni sëñ baa ko wax. Waaye léegi même bu ko sëñ bi waxee dalil, loolu sa waxu sëñ bi dalil la. Sëñ bi day juum, sëñ bi mën naa doon ku baax lool, te nag loolu ñu loolu lañ gëm. Suñ mag ñi fi nekk wallahi gëmuñu ne dañoo bon. Man de man su gëmmu ko, man dama leen boole mina saalihiin, ñu jàmbaar lañ ci diine, te dama leen di ñaan su borom jéggal leen seen i njuumte. Waaye nag jàppee ma leen ñu sell ñoo xam ne lu ñu wax rek dañ koy jël. Du loo man jàppee ma leen loolu de, déedéet. Te Yàlla sant ñu ko itam ci alquran, yonent bi sant ñu ko ci sunna. Ki gën a sell ci mag ñi xam ngeen kan la gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Aboubacar sax lu mu wax dañ koy vérifier. Kon nag keneen taxut a wax. Aboubacar yi Sadiq xam moom mooy daj dëpp gi. Mag moo wax moom ba agsi ci Aboubacar, moom mooy daj dëpp gi. Aboubacar sax bu daan wax da naa wax ay na dalil. Ba mu ne nañ dem xeex ak gaa yi murtad, Omar da ko ne la mooy sa dalil? Omar da daan, Omar moo topp ci mag ñooñu gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Aboubacar, Omar a ci topp. Omar da daan xutba, gaa yi de ko li ngay wax toppuñu ko, andi ñu dalil. Waaw, segam Omar, Aboubacar ñoo daan andi dalil ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu daan wax saxaaba yi ko daan laaj ne ko li nga wax nii ci sa borom nga ko jëlee wala sa xalaatu bopp la? Waaw, buñ ko nee bu leen nee sama borom laa ko jëlee, ñu ne ko as-sam'u wa taa. Waaw, bu leen nee ah li ma xalaat rek la, ñu ne ko ñun xalaatuñu lii de. Keroog ci xaswatu Xandaq dafa dajale saxaaba yi ne andi leen seen xalaat. Ah, moom di xalaat ak saxaaba yi, saxaaba yi ne ko li nga xalaat d'accord ñu ci. Kan lay mujjee jël xalaatam? Salman al Farisi radiyallahu anhu. Lu tax jëluñu xalaatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Saxaaba yi mënoon na ñëw ne ko yonent bi loo xalaat noonu la, waaw loo yaay rasulallah. Déedéet, daf ci am mbir moo xam ne moom mbiru nit la, côté nit bi la. Loolu mook ñëpp ci tolloo. Qul innama ana basharun, lu mu wax lu mu ci nekk mislukum. Côté nit bi moom moom ñëpp a yem, day ami soxna, day feebar, day faatu, day sonn, moom yonent bi day xalaat. Waaye nag li ñu wuteeg moom mooy lan? Yuuxaa ilayya moom côté Yàlla bi la moom. Loolu moom moo ci gën. Yuuxaa ilayya dañ koy bàyyee. Noonu tamit la ñu war a jàppee sëriñ si. Sëriñ si innama ana basharun misluna. Waaw, sëriñ si basharun misluna, ay nit lañ comme ñun. Fa lañ wuteeg ñun nag mooy mën nañoo ëpp xam-xam, waaye du yuuxaa ilayya de, kenn du leen wax yu. Waaw, xam-xam rek lañ ñu mën a ëppale. Waaye nag lu ñu ëppale ëppale xam-xam, xam-xam moom dañ koo xam, mi ngi ci alquran ak sunna. Lu ñu wax dañ koy vérifier ci alquran ak sunna. Waaw, ñaareel bi ci ni xam-xam di dajjee discours trompeur mooy al ilmu yumakkinu min at-tamyiz bayna nassi wa fahmi nass. Bokk na ci ni xam-xam di delloowee discours trompeur mooy xam-xam mooy tax nga mën a xàmmee texte ak la ñuy déggee ci texte bi. Xam na dégg li ma wax.
Texte bi mën naa ñëw nii mu wér ci Alquran ak sunna, nekk xadis bu wér, waaye kii wax mu am ci jubluwaay bu waroog bi ci Yàlla jublu. Ki nga xam ne mooy saxal màggal juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ñëw saxal ko, ñu ne ko luy sa dalil, mu ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ah, am na dalil wala amul dalil? Am na dalil de, waaye est-ce que dalil bi lim ci déggee loolu ci Yàlla jublu? Ah, lënt la am, subha. Moo tax yow mi am xam-xam na yaay mën a ràññale loolu. Xam nga koo xam ne xamul dara, bu ñëwee dégg ne nag màggal juddu Yonent bi moom inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, boo xamul dara nga naan gis nga am na dalil, yow nga ne lii amul dalil. Wala mu ñëw ne la Yonent bi da daan woor bésu altine, ñu laaj ko mu ne ci la juddu. Est-ce que déggin woowu la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon? Déggin wi nga ci am, est-ce que moom la ci amoon? Ah, Yonent bi da daan woor altine, yow wooroo altine. Yonent bi da daan woor 12 Rabiul Awal. Ah, kon yow la moo tax nga jël bésu altine di ko sukkandikoo ci 12 Rabiul Awal? Kon tamyiz bayna nas wa fahmi nas, xam-xam moo la koy tax a am. Mooy nga ràññee texte bi ak lañ déggee ci texte bi. Waaw. Segam loolu day dal saxaaba yi. Ah, waaw, waroon naa am waxtu wu doy, waaye xam ngeen waxtaan wii daa xat lool ci. Ah, baax na kon, alhamdulillah. Xam ngeen saxaaba yi, segam ñoom ñooy am problème ci fahmu nas. Waxuma la ñun ñi nga xam ne duñu ay arab. Saxaaba yi, Yàlla dafa wàccee aaya: allazina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Muy nas bu leer ci Alquran. Yàlla mu ne ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm Yàlla te seen ngëm Yàlla boole ñu ci tooñ, Borom bi nee na ñooñu ñoo am kaaraange fii ci àddina ak àllaaxira, te ñoo jaar ci siraatal mustaqim. Saxaaba yi dañoo gis nas bi am ci suu fahm, maanaam am ci une mauvaise compréhension, waaw, boo xam ne dafa waroo compréhension bi ci Yàlla am, bi ci Yàlla jublu. Lan mooy seen mauvaise compréhension? Dañuy dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: ah, yow mi Yàlla yónni, ne ko yow mi Yàlla yónni, kan ci ñun moo dul tooñ? Mooy leen kenn tooñ moom ak doomu aadama ñoo dëkk. Ñu ne ko: ah, kon de ñun moom mënuñoo am kaaraange te jubuñu. Mu ne leen lu tax? Ñu ne: ah, Yàlla ne walam yalbisu imaanahum bi zulm. Yàlla nee na ñi gëm te duñ tooñ ñoom ñoo baax te ñoo am kaaraange. Mu rectifier leen, mu ne leen zulm bi ngeen di jublu bokkut ak bi ci Yàlla jublu. Zulm bi fii mooy shirk, bokkaale la Yàlla jublu ci zulm bi fii. Mu ne leen xanaa déggoo leen la Luqmaan waxoon doom ji: inna shirka zulm. Problème boobu daal di jeex foofu ci saxaaba yi, waaye nag jeexagul ci xeet bi de. Xeet bi nit mën na laa andil texte boo xam da ciy am suu fahm, lam koy layelee bokkut ak la ci Yàlla jublu. Waaw, bokkut ak la ci Yàlla jublu. Moo tax ñu naan la ñun dañuy topp Alquran sunna, waaye du ci yem de, ala fahmi salaf. Alquran bi ñuy topp ak sunna bi ñuy topp, dañ koy topp ci ni ko salafu salih déggee, mooy mag ña, mooy saxaaba yi ak ñaari génération yi topp seen gannaaw. Loolu nag Ibrahim an-Naxa'i rahimahullah da cee wax ju am solo lu lay wan ni fahmu salaf moo jar a topp ci texte yi. Dafa ne law raaytu, moom Ibrahim mooy wax de, mu ne law raaytu asxaaba annabi sallallahu alayhi wa sallam yaxsiluuna aydiyahum ila alkuayni wa ana aqra'uha ila almirfaqayni ma zidtu ala dhalika li annahum alladina talaqaw dhalika min annabi sallallahu alayhi wa sallam. Waxam ji wax ju yéeme la. Ibrahim an-Naxa'i nee na su ma gisoon saxaaba yi, moom mooy wax de, mu ne su ma gisoon saxaaba yi bu ñuy jàpp, ma def pause, ma ngeen ma may pause tuuti. Ibrahim an-Naxa'i nee na su ma gisoon saxaaba yi bu ñuy jàpp dañuy raxas seen loxo ba ci tikk jara bi, mooy fii. Mu ne man ma jàng ci Alquran Yàlla wax conc. Mu ne li saxaaba yi di def moom laay saxal. Xam na dégg ngeen wax ji. Yéen su ma gisoon saxaaba yi bu ñuy jàpp fii la ñuy yemale seen loxo, saxaaba yi la wax de, saxaaba yi.
Waaw, waxul mag ñi, saxaaba yi la wax. Waaw, mu ne su ma gisoon saxaaba yi bu ñuy jàpp yemale fii njàpp gi, saxaaba yi, mu ne man ma jàng ci texte yi Yàlla wax conc, mu ne fi ñu ko yemale foo laa ko yemale. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax ñoo fekk ba yonent bi doon jàpp sallallahu alayhi wa sallam. Kon na yonent bi déggee mirfaqayni, ñoom noonu lañu jotal. Wax ju xam-xame la, ndax baat mën naa ñëw ci arab am maanaa boo xam ne bokkut ak ba ci sharia am. Bokk na ci asala. Asala la arab ni ñu koy firee? Ñaan la de, du'a. Waaye est-ce que Yàlla bu dee salli da ngay dem taxaw ne allahumma, ah, nooy def? Da ngay dem julli ji. Loolu mooy fahmu salaf. Moo tax ñi gën a sànku mooy coraniste yi. Ah, man bëgguma sax ñu leen di tuddee coraniste. Waaw, la Quran yi ñoom ñuy appliquer alquran laa xamul. Yàlla bu ne aqimu salaat, ñoom nu ñuy julle? Léegi gis ku dëgër fi dañoo taxaw naan allahu akbar, ba ne ko attends, yëkkati loxo bi nekkul ci alquran de. Boo naan allahu akbar, yëkkati loxo bi nekkul ci alquran. Bul jublu xibla, bul jublu xibla de, ndax Yàlla waxul fenn booy julli na nga ci alquran na nga jublu xibla. Fa aqim wajhaka shatral masjidil haram, waaye waxul ida sallayta fa aqim wajhaka shatral masjidil haram. Ah, ah, waa déet, nañ dem ak ñoom rek. Booy julli bul taxaw, taxaw bi foo ko jëlee? Iza sallayta fa salli qa'iman la Yàlla wax. Bul taxaw de. Seen waajur ñeme Yàlla nekk ci réseaux sociaux, da nga gis mu ne kaay ma jàngale julli coranis, ñëw taxaw, mu ne ko déet, bul taxaw. Na jonkan, sañ ta jonkan, Yàlla fu mu ne jonkanal. Ah, dañuy am problème julli rek, dañ ci am problème. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo firi alquran, saxaaba jottali ko. Loolu mooy fahmu salaf. Moo tax diine ji mënoo koo dégg, mënoo ko pratiquer fi leeg delloo ci fahmu salaf. Ñetteel bi ci ni la xam-xam di permettre nga mën a dajji discours trompeur mooy al ilmu yumayizu bayna al hadith saxiix wa daif wal mawdu. Xam-xam moo lay tax a mën a ràññee xadis bu wér ak boo xam ne dafa lompoñ, mooy bu daif, bu faible, ak boo xam ne dañ koo sos, mooy mawdu. Am ñoo xam ne xamuñu ne xadis yi daraja yii la. Waaw, même gars yi mën a wax sax loolu leen dal ñoom tayyal ci xam-xamu xadis moo leen yóbbee ne ah, ñun ne yem ci alquran rek. Xam-xamu xadis xam-xam la, da nga koy jàng ni ñuy jàngee xam-xamu alquran. Alquran tamit dafa am ay kii de, dafa am ay kii de, dafa am ay riwaaya de. Ni xadis amee riwaaya. Waaw, moo tax ñoom bu ñuy jàng alquran sax war nañ leen laaj ban riwaaya la ñuy jàngee. Bu ñëwee ne ci Fatiha ne arrahman rahim, ne maliki yawmi din, dañ ko ne yow dafa nag waroo wax maliki yawmi din. Maliki yawmi din ma riwaaya la. Ah, bu ñëwee ne maliki yawmi din, ñu ne ko déet, waroo wax maliki yawmi din, ban riwaaya la? Kon riwaaya ci diina ji la bokk. Riwaaya mooy fan nga jëlee, ci ban chaîne nga jëlee, loolu mooy diina ji. Te loolu dina ñëw ci kanam, su ma waree taxaw rek nga wax ma. Kon xadis li lay tax a mën a ràññale xadis bu wér ak bu wérul, loolu xam-xam la, xam-xam la. Nit ki bu ñëwee ne qaala rasulullah, da ngay ne tekk rek di xaar. Bu ne yonent bi nee na, nga ne tekk rek di xaar. Bu waxee rek, li ngay njëkk a vérifier mooy xadis bi kan moo ko solo, man rawaahu. Waaw, kan moo ko solo, muy benn. Beneen bi, ki ko solo, est-ce que sanad bi mu ko solo wér na, muy sanad. Parce que ba ñu xoolee sanadu yi nga xam ne moom la imam Bukhari jëfandikoo ci saxiix yépp dafa wér ak Muslim. Moo tax boo ne rawaahu Bukhari Muslim, gars yi dañuy tëdd nelaw, parce que xam nañ ni moom saxiix. Moo tax ñoom tuddee seen téere saxiix, saxiixul Bukhari. Li tax ñu ne saxiix, parce que dañoo xam ne sanad bi dafa wér. Saxiix Muslim. Waaye saxiixu Tirmisi, imam Tirmisi, saxiixu Tirmisi la bind? Déedéet. Imam Ahmad nag, saxiixu Tirmisi, saxiixu Ahmad. Ah, kon buñ nee na rawaahu Tirmisi, ñu ne ah, xaaral, am na, amaat na beneen vérification. Man saxaxahu, waaw, kan moo wéral xadis bi? Ah, lii la moo la koy may xam-xam. Waaye bu dee yow ab naata xuune nga boo xam ne xamoo dara, yow dara xamoo ko, da la naan qaala rasulullah, nga ne waaw, sallallahu alayhi wa sallam, fekk yow lii liñ la nettali dara wéru ci dara. Waxuma la sax xadis boo xam ne am na riwaaya, waaye xadis yoo xam ne amul sax, mawduu la.
Xadis bu ñu fent boo xam ne nekku ci benn téere. Sabiyan, sabiyan walaw kaan nabiyan. Kan moo ko wax? Ban téere nga koy fekk? Ban téere? Ah, moo tax xam-xam jàng, mbokk yi, dañ jàng xam-xamu xadis, ci diine ji la bokk. Abdullah ibnul Mubarak nee na lawlal isnaad, nee na budul woon ak isnaad, mooy chaîne de transmission, la qaala man shaa ma shaa. Waaw, konoon ku mu neex rek wax ko, wax lu ko neex ci diine ji. Chaîne de transmission bu amul woon, kon kay saa waay, kon saa waay gars yi seen bamba maase. Gars yi li leen të mooy ni gars yi toogee di vérifier xadis yi, loolu da leen të. Buñ sañoon gars yi dégagé fi, ñu bàyyi ñoog sénégalais ñu wax leen lu ñu neex. Mais fu ñu waxee ñu ne la ayna dalil, ñu ne la qaala rasulullah, ñu ne la ban sanad la. Waaw, lawlal isnaad la qaala man shaa ma shaa. Bu du woon ak sanad, mooy chaîne de transmission, konoon lu waay wax rek, lu waay neex rek wax. Waaw, mel ni jaaykatu soble ba doon jaay soble, toog soble bi jarul, mu jékki-jékki la qaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kulul basala fa innal basala min thimaaril janna. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dee lekk soble, ndax soble ci ñamu àjjana yi la bokk. Gaa yi jënd soble bi yëpp. Bu doon chaîne de transmission amul, nii lay demee. Lu waay bëgg a saxaale ne qaala rasulullah, ndax gaa yi ñeme nañ Yàlla, ñeme Yàlla gu toll foofu. Ngir saxal seen caaxaan yi, ñeme nañ Yàlla, ñeme Yàlla gu toll foofu. Waaye ahlu sunna dañoo mel ni ay gendarme yu taxaw. Lu waay wax ñu ne la ayna dalil, toog di la xaar. Boo ne qaala rasulullah sallallahu, ñu ne man rawaahu. Waaw, boo ne Buxaari, boo dañuy vérifier ndax mu ngi ci téere Buxaari. Waaw, ndax am na ñeme Yàlla nag, dañuy ne rawaahu Buxaari te nekku ci Buxaari. Am na ñeme noonu Yàlla. Waaw, bokk na ci xam-xam baax na wala ñu dem i dee dolliwaat. Waaw, yéen kii, su ma sañoon ne ngeen yeewi ma, buñ julee rek ngeen yeewi ma, ma bañ a yaatal ci tomb yi di ñëw. Ah, naam. Bi ci topp li xam-xam di permettre nit ki ci discours trompeur yi mooy al ilmu yumayyizu bayna al xilaaf as-saa'ir wal xilaaf gayr al mu'tabar. Xam-xam mooy tax nga mën a xàmmee masala yi am xilaaf, mooy divergence. Ban mooy divergence boo xam ne dañ koo nangu mu nekk bu wér, lu mel ni sami Allah liman hamida, ndax dañuy wàcce loxo wala dañuy yéegal loxo, loolu xilaaf bayna ulama la. Kon xilaaf buñ nangu la. Am xilaaf boo xam ne moom xayru mu'tabar moom. Waaw, waa ñu ñëw ne la yonent, ne la sëñ bi Yàlla la, nga ne ko déet, mooy la dafa am xilaaf de, yow gëmoo ko waaye man gëm naa ko. Waaw, xilaaf, yow sa xilaaf boobu moom foo ko jëlee? Du ci borom xam-xam yi de, yow sa xilaaf bopp la. Bokk na ci al ilmu mizaanu li tamyizi bayna sunna wal bidaa. Xam-xam mooy tax, mooy balance bi lay mën a permettre nga mën a xàmmee luy sunna ak luy bidaa. Lu la waay wax rek nga mën koo delloo ci sunna wala ci bidaa ci wàllu jaamu Yàlla. Loolu bokk na ci xam-xam ni muy faire face au discours trompeur. Bokk na ci njëriñal xam-xam face au discours trompeur mooy al ilmu xisnun min ashirk wa wasilatun ila taxqiqi tawxid. Xam-xam benn tata la, xam ngeen tata, lu lay aar, da lay aar ci bokkaale, ci discours bokkaale yi. Boo amee xam-xam, discours bokkaale bu ñëwee da koy rejeté. Waaw, ñëw leen ci bàmmeelu diw, lu fa waaye ñaan sa aajo, sa aajo faju. Waaw, yow boo jàngee ci Alquran, borom bi ne qul laa amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah, da koy rejeté automatiquement. Waaye bu dee xam-xam boobu nekkul ci yow, waaye da koy wax nii rek, askanale ko diine, yow nga jàpp ni loolu lu wér la. Juróom-ñetteel bi ci fukk yi, njëriñal xam-xam mooy al ilmu yumayizu bayna al xujaj al shar'iyya wal xujaj al waahiya. Xam-xam ni muy faire face au discours trompeur, da lay permettre nga mën a xàmmee dalil yu wér ak yu wérul. Waaw, lay yu wér ak yu wérul, xam-xam mooy tax nga mën ko xàmmee. Juróom-ñeenteel bi, xam-xam mooy tax nga mën a xàmmee discours yi nga xam ne ay tawilaat fasida la. Xam ngeen tawilaat fasida? Mais mauvaise interprétation bi ma wax sànq. Am na ñoo xam ne dañuy jël ay texte di ko interpréter noo xam ne bokkut ak li ci Yàlla jublu. Loolu xam-xam mooy tax nga mën a ko xàmmee. Boo jàngul, loola waaye wax rek da nga koy consommer. La waa ji waxoon ne man du ma julli, du ma julli, damay zikkar rek. Ma ne ko waaye yow foo ko teg? Mu ne ma wala zikrullahi akbar. Yàlla ne zikkar a gën a rëy lépp. Yow bu ko defee yow boo amul xam-xam da nga naan ah pourtant waa ji wax dëgg la de, nañ zikkar, nañ bàyyi julli bi.
Fekk nag Yàlla jublu ci loolu. Yàlla jublu ci loolu. Fi ñuy daanelee fukkeel bi mooy xam-xam mooy tax nga mën a wattandiku ëppal ci diine. Waaw, ëppal ak yéesal, ñaar yëpp benn baaxu ci. Ndax boo amul xam-xam, discours yi nga xam discours ëppal la, da lay yóbbaale. Parce que nga booy bëri yi nga xam ne ñooy dem diggam ay dañoo war a dem jihaad, xam nga, dem xeex front ba, ay discours la leen yóbbu wala déet? Ay discours la. Gars yi ñoo ñëw ne wa qaatilul mushrikin. Da nga gis nag gars yi bu ñuy wax nag dañuy waxee doole. Bu defee mbokk yi naan allahu akbar. Bu ko defee boo gisee loolu xam-xam newu fa, sentiment rek ngay demee, nga naan gars yi nañ dem. Mbokk yi bëri ci loolu lañ leen yóbbee. Wa qaatilul mushrikina kaafa kama yuqaatilunakum kaafa ayyuha nnaas. Bu ko defee nag gis gars yi naan allahu akbar. Boo xamul dara dañ lay yóbbaale de. Xam-xam da lay tax nga mën a dal, doo demee sentiment. Yow ci ay textes yu dëgër ngay demee. Kon xam-xam mooy tax doo ëppal. Xoolal masala bi rek li mu yàq ci daawa bi. La moo ko waral? Ñàkk xam-xam rek. Jël ay texte am ci ay diggin yoo xam ne digginu ëppal la, dem ba naan sa mbokk jullit laa salaam wala kalaam. Kii dund alquran sunna, waaye yow nga fekk bidaakat bi ne ko assalaamu aleykum. Kii dund bidaa, waaye loolu loo koy layalee ci xam-xam? Ki ne ci ay bidaa, yow ngay liggéey ak moom, di laamisoo ak moom. Kii dund alquran sunna moom, bu rombee ba ne ko fiw, ba ne salaamaaleykum, ne ko waaw sëñ bi. Loolu ëppal ci diine la, loolu ëppal ci diine la. Xam-xam nag mooy tax nga bañ a ëppal ci diine ak bañ a tamit yeesal ci diine. Waaw, xoolal xawaarij, la moo leen tax a nekk ay xawaarij? Ëppal rek. Gis ay texte, laa yazni zani xiina yazni huwa mu'min wa huwa mu'min. Njaalokat bi waxtu bi muy njaaloo gëmatul Yàlla, ñu ne kon kabira moom ku ci tàbbi moom yéeféer nga. Déet, fekk ñàkk xam-xam mooy waral loolu. Kon mbokk yi, liñ leen di dénk mooy internet moom loolu leen ci dégg na ngeen ko vérifier. Waaw, laa tasaddaq kulla ma tara. Du lépp loo gis ci internet rek da nga ko war a dëggal. Waaw, loolu mooy benn. Ñaareel bi, wala tansur kulla ma tasma. Du loo dégg rek da nga ko war a tasaare. Wala taqul fi diinillahi bi xayri ilm. Diine Yàlla ji bul ci wax te tegoo ko ci xam-xam. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ah, buñ paree julli. Ah, boole ma yeewu woon de, wala ngeen tënk rek après buñ jullee pare. Waaw, bu dee mu ngeen ko yemale ci 15 minutes rek. Dafa am ay laaj yu bëri xanaa. Ah waaw, d'accord, kon buñ jullee pare incha Allah ñu àggale. Waaw, waaw, ñu àggale pare julli.
Alhamdulilah, kon ñu santaat Borom bi tabaaraka wa taala, ñu dimbali taxawuñu ba ñu mën a àggale jotaay bi, nekk jotaay bu nga xam te ne lu ñu teel la. Kon ñu bañ a guddal loolu, jëm directement ci question yi nga xam ne ko am na fi. Série yi ñu doon xaar seen question, waaye jotuñu kaa gis, dama yaakaar ne ñu amul. Bu dee am nañ tamit, le temps may pare incha Allah bu ñu mënee yónnee seen question. Kon xam naa oustaz, question bi si njëkk day jëm ci sànq li nga doon wax, mooy ne dëgg la, am na ñu nga xamante ne laaj jëmmi laaj dalil dina leen muccal ci réer, waaye it am na ci Ruwaybida yi nga doon wax sànq, ñu nga xamante ne laaj dalil tere, wala boog ñu laaj leen dalil terewu leen sànkaate. Di nga leen laaj dalil ñu jox la, fekk yow sa compréhension wala sa niveau si diine mayu la fooy mën a ràññeetlee. Léegi question bi day jëm ci loolu, ci ne mbokk bi nga xamante ne tey jii tàmbali na di jàng lu mel ne aqida, Quran mi ngi ciy góorgóorlu, fiq tamit mi ngi ciy góorgóorlu, lan nga koy dénk ba yooyu noonu nekk ay lënt yu nga xamante ne yu koy gaar la, mu mën di ci tontu wala bokk mu mën ci sécuriser boppam?
Ni ma koy dénk mooy takkook borom xam-xam yi. Taalibul ilm da nga war a takkook borom xam-xam. Waaye wóolu sa bopp, jàpp ni léegi dégg nga arab rek war ngaa mën a demal sa bopp, boo yu bëri loolu leen sànq. Kon na ngeen takkook borom xam-xam yi nga xam ne xam nañ leen ci xam-xamu alquran sunna. Loo gi dégg lu la leerul, amoo ci benn mustawa bi, nga delloo ko ci ñoom, ñu leeralal la ko. Loolu boo koy def, incha Allah di nga mucc ci yu bari. Naam.
Léegi beneen question bi mooy ci lëntalkat yi nga xamante ne ñi ngi fi jamono ji, da cee am ñi nga xamante ne seeni lënt jëmmul ci biir diine ji rek, mooy di woote ci ay bidaa ak ay xuraafaat, waaye am na ñoo nga xamante ne seeni lënt day jëm ci ay idéologie.
Yoo nga xamante ne donte ñoom woowewuñ ko diine, waaye ñiy woote borom xam-xamu sunna lu ñu bañ la, lu ñuy xeex la. Misaal bi fi rot mooy mouvement bi ñu wooyee les féministes. Mbokk mi nag li muy laaj mooy ne da ciy bëri ñu nga xamante ne dañuy woo ñiy woo, rawatina ci biir yoonu alxuraan ak sunna, moo xam ci góor ñi wala jigéen ñi, di leen wax naan leen ci seen mbiru àdduna na ngeen sabablu, fexe ba lépp lu leen mën a indil koom ngeen sabablu, nekk ci concentré wu ci. Waaye nag lu jëm ci wàllum sëy moom borom bi moo ko yor, kon ku nekk bul yàkkamti, yow concentré wul ci li lay mën a indil alal ba keroog daal di def borom bi daal di def li gën ci yow. Lan ngay dénk ñi nga xamante ne dañuy woote ci loolu ak ñi koy dégg tamit?
Man ne rafet naa njot ne borom xam-xam bu ñu xam ci alquran sunna du woote ci lu mel noonu. Waaw, bu ciy woote it nañ ko woo laye ko biir, ndax loolu woote la ci ak réer. Jigéenu jullit amul lu ko gën a mën a sàmm sëy. Wërsëg wi kañ la ñuy wax ni na nga sablu, waaye nga waqilu ci yàlla, ndax nahnu narzuqukum, yàlla subhanahu wa taala moom mooy wërsëgalaate. Wa min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Li da nga ko war a gëm ne balaa ngaa faatu li nga war a am di nga ci jot. Waaye nag wutum wërsëg bu mu la tax a màbb ay keno ci wàllu diine. Te daa bokk ci ay keno ci wàllu diine mooy boo tolloo ci wàllu sëy na nga dem sëy, ndax lan dalay fekk ci yu xaraam. Ndax dafa am melokaan wi la sunu borom bindee. Yow góor da ngay aajowoo ku la wettali ci soxna, jigéen tamit day aajowoo ku ko wettali ci góor. Waaw, ku lay gëmloo na la ay sëy da lay tardé jamono ji góor ñi baaxu ñoo dugal lool ci sa bopp ba nga sàgganee sëy ba tàbbi ci yu xaraam, ëllëg di nga ko lay ak sa borom tabaraka wa taala. Nooy def mu mucc ci loolu nag mooy li ma waxoon sànq rek, diine ji dafa am ñu yàlla sunu borom tabaraka wa taala teg ko seen loxo ñu koy jootali di ko jàngale, mooy borom xam-xam yi, al ulama warasatul anbiya. Demal ci pegg borom xam-xam yi di fa jàng, imma ci ay dars, imma ci ay muhadaraat, imma ci ay fatwa. Léegi Cheikh Ahmad Lo daanaka est-ce que amul ñetti fatwa mi fatwa ci semaine bi? Man bi ma xam mooy bu oustaz Baba Dieng ak bu oustaz Sall, amul beneen ak mu lay ñett. Xam kañ góor gi kañ moom wàccoon ak ñun lu la ci sa wàllu diine. Ah, mais bind ko xanaa ñetti yoon ci semaine bi di nga doone am amoo jot pour laaj cheikh bi. Diine ji daal suñu borom amul kenn kum ci wutal lay. Ah, lay amut de, waaw, lay amut naam.
Kon oustaz, daanaka question yi jeex na. Léegi dénkaan rek lañ bëggoon ci mbokk yi, ndikam ñi ngi jublu nii programme bi sànq rek annoncé woon nañ ko bi conférence bi jiitu jeexoon. Ñi ngi nii di si di ko dëgmal. Problème yi taxoon nag ñu ajoon programme bi bokkoon na ci nag irrégularité mbokk yi ak tamit ñàkk a fonk xam-xam. Waaye it li ci gën a garaaw, doon naa ko wax ne dinaa si jaar, mooy ne dañuy woote ay yeneen mbir. Wallahi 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 dañ lay jiitu ba di la ci woo, lu ci mel ne sport wala leneen. Buñ ne woon 8 heures la, 7h50 lañ lay woo naa la mbokk foo toll. Man mii damay football ak ñeneen ak ñeneen, ñun ñëpp a koy def. Waaye wax dëgg yàlla gis nañ ne yitte biñ ko jox wallahi bokkut ak liñ jox xam-xam. Oustaz, dañuy joxe match football, mbokk yi dinañ confirmer ba cotiser te xamaguñ sax date bi kañ. Dars dañuy woote ñu ne la waaw dinaa ñëw, une heure de temps wala 30 minutes avant ñu ne la non dama am ngànt, duñ mujjee ñëw. Ñenn ñi sax ñi ci ñëw lu ci bëri dañuy tardé. Moom bëgg nañ ay ndénkaan ci lu jëm ci loolu.
Man de dama leen ci sax dalal, damay dalal seen xel. Maanaam diine yàlla ji ñu jàpp ko dina dem, ñu jàpp ko dina dem, nga participer ci dina dem, nga bañ cee participer dina dem. Maanaam ñun suñu participation ñun ñoo ci jariñu, waaye nekkul diine jaay ci jariñu. Xaw loolu laa bëgg ngeen bàyyi xel, parce que ñu bëri yow jàpp ni ñoom dañoo indispensable ci daaw bi ba nga xam ni man su ma ñëwul da darsu du am. Déedéet, boo ñëwul darsu ci lay gën a am. Kon yow sëg ñëw yaa jëriñ sa bopp. Daaw bi boo ci ñëwee yaa jëriñ sa bopp. Docteur damay dégg muy wax ndeysaan mu ne daawa bi bëri la ci mbartal, nga puus dina dem, nga puusul dina dem. Mu ne nag yow liñ la laaj rek mooy tegal sa loxo rek, ndax boo wàccee ak moom ñu ne la waa góor mel ni yaa puus, fekk puusoo de. Waaw, fekk puusoo, bëri la buy daw. Te loolu yàllaa ko wax, sunu borom tabaraka wa taala mu ne huwa alladi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq li yudhirahu ala diini kulli walaw kariha al mushrikun yuriduna li yutfi'u nuurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu. Loolu garanti yàlla la.
Wallahu mutimmu nuurihi walaw karihal kafirun. Waxaat ne fa in tatawallaw yastabdil qawman ghayrakum summa la yakunu amsalakum. Borom bi nee na boo leen wanee gannaaw daawa bi, danaa wut ñeneen ñu dugg ci alquran sunna, ñëw téye daawa bi, te ñoo leen di dàq daawa. Waaw, borom bi ci rappeurs yi lay jëm, rappeurs yi ak simbkat yeeg, def ci ñoom sunna. Waaw, gaa yi ñëw dugg ci biir sunna bi, inna alhamdulillah. Waaw, bañ a am. Yow nga nekk fa waaye di ba bëgg a dee naan pourtant kii maa ko jiitu sunna, waaye dalaa gën a jàmbaar. Omar ñaata ñoo ko jiitu ci l'islam? Ñu bari, waaye dem na ba nekk deuxième personnalité l'islam gannaaw Aboubacar. La moo ko ko may? Pastef. Man loolu lay wax, man du ma ñëw mukk naan mbokk yi ragal leen Yàlla, góorgóorlu. Dama leen ne boo leen fi bàyyee daaw bi, Yàlla suñu borom jox ko ñeneen. Daaw bi day dem de. Ma du ma fi yërëm tëlu naan, même gis nga suura su ma convoqué, bu kenn ñëwee kooku laay suuraal, bu kenn ñëwoon man maay suura, def fa sama procès verbal bopp, distribué ko. Daaw bi fa la tollu de. Buñ ci neexal kenn naan ko yaa xi dimbale, déedéet. Convoqué, buñ ñëwee xëy na, buñ ñëwul ñu ñëw nga jàppe leen ñoo, parce que léeg-léeg sax dañuy soxla qualité de, duñu soxla quantité de. Léeg-léeg ñu bëri dañuy ñuux ci si daaw bi, liñ koy yàqal moo ëpp luñ koy defaral. Parce que da ngay gis koo xam ne dañ koy jàppee benn oustaz, macha Allah, fekk ab naka saxan nag rek la. Dafa li muy yàqal daaw bi moo ëpp. Léeg-léeg ay afkaar yu bëri yu ñaaw ci moom lay jógee. Donc yéen jël leen ñi nga xam ne ñoom ñooy nitu qualité yi, ñi nga xam ne l'islam daaw ba leen tax a jóg, ngeen ànd ak ñoom te ngeen sellal te Yàlla tax. Waaw, bu leen ci neexal kenn, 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 kenn. Borom bi tabaaraka wa taala moom mooy sàmm diineem ji. Waaw, toog naag imam Alioune Badara Ndao, Yàlla na ko Yàlla yërëm, 2008 xaw ma 2007, ma toog, mu toog nii, ma toog di présider waxtaanam fële ca de la Fosse. Mu ne ma fekk avant muy ñëw def waxtaan, dama doon waxtaan ak moom, ne ko: "Ah, cheikh bi, ah, bu dee gën mën nga comme nii rek, mën nga gën a soññaat mbokk yi, ndax daaw bi moom temps yi moom xaw naa sooxe de." Mu ne ma bu ko waxati. Loolu la wax góor gi ndeysaan. Mu ne ma Mansour, bu ko waxati. Mu ne ma ñun ñu doon dund jamonoy 80, waaw, ñun duñu wax ne daaw bi demul, daaw baa ngi dem bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ba mu ñëwee ndeysaan toog ci jël sa boobu noonu, gis fa salle bi fekk dell, xool ak ay xale, mu ne alhamdulillah. Waaw, mu ne jilbaab yi ngeen def yéen sœurs yi, mu ne ay années 80 boo gisaan koy jilbaab balaa nga koo gisati problème la. Kon kay daaw baa ngi dem, mi ngi dem nag ànd ak nitu qualité yi. Waaw, borom bi tabaaraka wa taala nag, li yamiza allahu alxabiitha min at-tayyib, Yàlla léeg-léeg day segg nag. Danañ dem ba ci yoon wi am ñoo xam ne sunna bi taxu leen woon jóg. Waaw, bu ñuy dem sax doo ko yëg, Yàlla moo leen ciy dégager, parce que Yàlla dafa sàmm diineem ji ba nga xam ne ku ci amul yéene bu sell doo ci bokk, doo bokk ci ñi koy jottali. Kon na ngeen góorgóorlu sellal seen yéene, ñaan borom bi tabaaraka wa taala, te ànd ak nag ñi nga xam ne ñoom qualité leen tax a jóg, diine ji leen tax a jóg. Ku ci ñëw baax na, alhamdulilah, Yàlla na ko suñu borom fay yiw. Ku ci ñëw bu leen ko neexal, ba leen ko mu dem. Naam, diine Yàlla ji amul neexal. In tatawallaw yastabdil qawman rek ghayrakum summa la yakunu amthalakum. Wallahu taala alam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.